Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii si Albourakh Events. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaate comme ni ñu ko defee saa su ne. Nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu Yàlla yëral de xaar la àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp, waaye dañu fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu si waat suñu biir. Waaye di nuyu ki nga xamante ne ñoo nekk si diaspora bi yëpp yëpp, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa rek te woon réew mi ginnaaw dem, ñu ngi lay ñaan suñu borom dimbale ba dellu si waat suñu biir, ndax tukki neex na waaye ñibbisee ko daax. Waaye bu ñibbisee tamit, bu ñu ñëwee bañ a fekk kenn manqué, waaye bu ñu ñëwee lépp loo xam ne muy wërsëg te ñu ko doon sàkku ji foofu am ko, bu ñu ñëwee tamit ordonnance bañ ci daal di génn. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp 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 ñëpp. Tey maa ngi fi nga xamante mooy Géejawaay, fekk fi nga xamante ne nii mooy champion mag bi di Eumeu Sène Junior. Yaakaar naa ne bëri ay takkusaan yu bari ci arène fii si nga xamante ne mooy ci arène nationale ak Iba Mar, yaakaar naa muy Eumeu Sène Junior bi école Mor Fadam. Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu.
Waaw Babacar, maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Xam nga di wax ne auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ si Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram te taasu si barkeem. Di siyaar sama sëriñ si Cheikh Bintou Fall, di siyaar kuluhum Baye Fall, di nuyu Baye Fall yëpp, di nuyu sama waa dëkk waa Diourbel, di nuyu aussi waa Guédiawaye yëpp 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 yëpp, di nuyu aussi waa stade Amadou Barry bi nga ma fekk, nga xamante ni fi laa doonee ndaw, fi laa defee lépp presque. Xam nga di ñaanal suma patron Modou Kara Ndiaye, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana. Di nuyu suma xarit Habib, di nuyu aussi waa mbaar mi fii ma ko defee, muy ay grand yu baax lu ne laa njëkk yow gis ni mu demee. Xam nga su ma limee rek damay juum, mais su ma tuddee kenn rek mu ne Daouda Ndiaye ne nooree ni, xam nga ne waaw su ma waxee rek dund naa leen ñoom ñëpp quoi, parce que ñoom ñëpp benn lañ. Gis nañ comme ni ma la ko waxee, bu kenn dee xeex ñoom ñëpp a jug xeex. Xam nga ñu ay nit yu baax. Xam nga man maa leen tuddee Palestine parce que histoire bi moo bari. Dama leen may un mois léegi pour bu ñu xeexul après Palestine bi dañ mbaar mi ñëwaat. Mais depuis loolu ñu ngi koy respecté quoi. Waaw, ma leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm aussi, xam nga di leen nuyu bu baax a baax a baax, xam nga di leen jégalu aussi parce que man dama mun tooñ. Waaye ñu nekk ay grand yu baax nag, di nuyu waa garage bi yëpp, di nuyu grand xaali ak ferrailleurs yi ñëpp, maa leen di siyaar di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Albourakh bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm yaa.
Eumeu Sène Junior, bu ñëwee si li nga xamante ne mooy carrière Eumeu Sène Junior, ñaata combat la?
Waaw, Eumeu Sène Junior bëri na 18 combats, am na 12 victoires, am na 6 défaites waaw.
Mais si victoire yooyu yëpp, 12 victoire yi, ban combat nga si bëree sant sa bopp ci ndam loolu, ak ban défaite nga bëree ci boobu combat boo xam ne jël défaite boo xamante ne nii am na ngoon lu seen wala déception?
Maanaam ma jël défaite bu ma métti, sama combat ak Serigne Ndiaye bii passé. Waaw, am naa si lu ma métti trop, am naa si lu ma métti trop trop trop. Wax dëgg Yàlla, ndam lu ma neex trop trop na amaguma ko moom. Ndam lu ma neex lool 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 na amaguma ko moom, wax dëgg waaw.
Lan moo tax sa défaite bi ak Serigne Ndiaye métti la? Te avant tout sax ñu bëri dañu doon wax naan Eumeu Sène Junior waru jël si combat bi di tere na lu yàgg yàgg, ñu naan Eumeu Sène avance baa ngi jëlagu ko, dina ko jël, du ko jël, nga jël ko.
Non, c'est-à-dire lu waraloon loolu mooy que adversaire bi man ak moom du ñoon benn pare boobu ci làmb, parce que koo am 7 combats ak ko am 17 combats du benn, différence bi bari na trop. Léegi amoon problème jafe-jafe combat, man après bi ma waa Gaston yi woowee, man leen bu ngeen ma fayee lu ma jaral ma bëre ak moom, ma bëre ak moom, pare Yàlla may na ko ndam. Voilà, loolu la woon rek. Mais du question ko ay man awma ku may bàyyi xel ci làmb. Damay wax tout le temps gars yi wax ma la man mbër ëpp ma ci làmb ji, soit da ngay ñëw ñu bëre nga daan moom, mais mbër ëpp ma, kenn ëpp ma ci làmb ji, kenn ëpp ma dara ci làmb. Xanaa leen ay jàppale ak yooyu noonu, te yooyu Yàlla suñu borom moo lay booleeg ay doomu aadama yoo xam suñu borom may na leen teraanga ñu mën ci yow loolu noonu waaw.
Mais bu ñëwee si li nga xamante ne nii mooy comme ba léegi rek, mooy nga xam ne Eumeu Sène Junior jóge woon fi dem écurie Pikine, dellu si waat Guédiawaye, la moo la yóbbuwoon écurie Pikine ak lu la indiwaat?
Waaw, ni ma yóbbu woon écurie moo faram yo jële woon écurie moo faram yóbbu ma Tachi ba bul faale du moins sumay grand frère la. Xam nga écurie moo faram laa débuté, fa laa defee suma carrière yëpp presque, suma combat yi ëpp fa laa ko bëree. Xam nga sumay kilifa lañ, te man noonu la ma Yàlla bindee, dama mun jox nit cër. Ñoo ma fa yóbbu woon, mais bi ma demee ba xam ni man mii produit Mor Fadam laa, dama retourné waat sama koñ, sama gox, ñëwaat toog. Mais tamit bari na lu bari lu nga xamante ni xam nga gàllankoor na ko ci suma làmb quoi, parce que popularité bi nekkoon ci man, xam nga balaa ma dem yooyu noonu yëpp après, xam nga comme diggante Pikine Guédiawaye dër bi la, xam nga yooyu noonu yëpp après dafa wàññi ko woon quoi. Waaw, mais ñu ngi liggéey ndànk-ndànk pour yooyu yëpp ñu mën a ñëwaat. Mun nañ la baal, gars yi dañ lay baal nii, mais pour nga indiwaat leen fallait que xam nga diiran bi xam nga xaw a yàgg tuuti.
Kon daal dem bi nga dem fi nga xamante ne nii mooy Boulevard dafa am lu mu gàllankoor sa carrière yu bari.
Waaw, am na lu mu gàllankoor ci cadre adversaire yi, am na lu mu gàllankoor ci cadre supporters yi. Yàlla xam na ni Guédiawaye mbër ëpp ma fa si woon supporter man.
Lan la gàllankoor si cadre bi nga xamante ne ni mooy su adversaire yi?
Waaw, parce que Pikine dafa bëri ay adversaire yi ma waroon bëree foofu ba pare ma demee foofu, ñoom teg ma tegal ma seen ay principe. Ñoom écurie Pikine yi duñu bëri seen biir. Puis ma comprendre leen bu baax, xam nga, ma def lu ñu bëgg, mais Pikine bëriwoon naa fa ay adversaire trop, parce que man ay ñoom Ama Baldé, maag ñoom ay Ama Baldé, Boy Niang ñoo débuté ndoo, waaw.
Ñaata combat nga bëri fi nga xam ne mooy Bul Faale?
Bul Faale, deux combats laa fa bëre, muy maag Boy Ndiaye ak maag Kaw Cissé. Waaw, Tay Shinger maa ngi fa bëree tamit aussi deux combats.
Kon nga jógee Bul Faale dem Tay Shinger.
Waaw, Eumeu Sène bi muy génn lañu àndaale ma.
Ngeen àndaale moom, ngeen dem Tay Shinger. Après léegi ba nga waree dellu si waat fi nga xam ne mooy Géejawaay, nga woowaat.
Waaw, ma dem ci Eumeu Sène, dem ba këram mbaaw, toog waxtaan ak moom, ne ko dama bëgg a dellu sama koñ, xam nga, dem continuer foofu sama lamb aussi, mu ñaaral ma tamit, man ma dem quoi, waaw.
Affinité bi ba léegi mi ngi continuer wala yéen ñaar wala gëj ngeen dégg?
Non, man ak moom du ñuy déggante wax dëgg, amul suma numéro, amul numéro, du ñuy déggante wax dëgg, non.
Mais noonu nga tuddoo nit sa bopp Eumeu Sène, xam nga ngeen bokkoon mu béykat Bul Faale, mu yóbbaale la Tay Shinger, te boobu ba léegi ngeen yëndul ñaar doo leen déggante wala lan loo xew?
Waaw, man xam nga tamit mbokk ñaar moo koy dox, te xamel moom benn nit mënu ko garder, presque ñaar nit garder xamel bi. Bi ma jógee écurie, sama premier combat écurie moo faram, maa ngi amoon général Malika, dama ko woo téléphone ne ko champion, am naa combat man ak diw, bëre naa daan, li gën a rafet xanaa mu woo ma, am ma félicité ma wala dara. Man maa ko woowaat, ma ko woowaatee sax jabar ji laa jot, xuja laa jot, nuyu ko moom aussi, siyaar ko, xam nga, mu ñaanal ma tamit, moo ko bay ma amaat ko ma deuxième combat, defaat la même chose, woowaat ko téléphone, xamal ko ne am naa combat et tout ça, ma bëre ba pare tamit defaatul benn réaction. Nit tamit wax dëgg Yàlla kenn du ko topp ba mu sës. Nit su waaw mi ngi ci njabootam daal, maa ngi suma njaboot, waaw.
Mais daal kon relation bi kon daal dagg naa.
Non, du ma ne dagg na, parce que sequñu dara lu ñaaw man ak moom. En tout cas dafa téye boppam, ma téye suma bopp. Mi ngi ci ay activé boppam, maa ngi sumay activé bopp. Xam nga, du ma ne seq nañ dara lu ñaaw, amul dara lu ñaaw lu fi nekkul, dañu déggantewul rek, déggante wuñu, waaw.
Déggante nga ñëw écurie Mor Fadam, yaakaar naa ni gis Géejawaay position ci làmb, taxawaayu Géejawaay ci làmb. Nga ñëw écurie Mor Fadam, ñaata temps nga toog jël fa combat?
Dama ñëw presque li ma waxoon, dama ñëw même pas 2 mois ñu jox ma combat maag général Malika. Ba pare ma ñëw, ñu ma fa fekk ay mbaytin Pambaay, xam nga, ñoom Fadam Junior, booy ñoom bébé guy gi ñëwaat jox ma cër bu baax a baax a baax, xam nga, dalal ma bu baax a baax a baax aussi tamit, jox ma sama wàccuwaay foofu, xamal ma ni yow fii nga bokk, xam nga, ma ciy kontaan bu baax, di leen ñaanal aussi ñoom ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Oui, di ñaanal aussi bébé guy gi suma rakk, combat bi mu dëgmal, Yàlla may ko ndam moom booy sekk, waaw.
Nga ñëw écurie Mor Fadam, coole bari lool, nga jógee combat bi saa nga jëlee fa bëree fa combat bi nga xam ne mooy Serigne ak Serigne Ndiaye 2, combat bu bari woon coow, nga ñëw ko mu ko bëree, ñu bëri dañoo jàppoon ni Serigne Ndiaye def de def Eumeu Sène dina ko def, parce que Eumeu Sène xeexkat la, gladiateur la, ba pare bërekat la. Ñu gis Serigne Ndiaye di dox sa kaw, indi la bagaar boo xamante ne nii may la jàmm.
Waaw, lamb loolu du ñàkk, des fois nga ñëw bis bu nga xamante ni maanaam lu olof di wax naan tey sa waaye muus muusam xoolul. Waaw, bis boobu ñëw na, suma muus xoolul, Serigne Ndiaye moo attaqué, moo am ndam, moom la Yàlla may ndam, xam nga, mais taxul ñun ñu yaa fuus wala dara. Waaw, ñëwuñu woon pour loolu, ñëwuñu woon pour loolu, dañu ñëwoon pour am ndam, dañu ñëwoon pour jongante bu baax a baax a baax, parce que ñun ku ñu xam-xam ni ay jàmbaar lañ, même bu ñuy ñàkk dañ koy teg lépp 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 ci am jom ak njàmbaar.
Njàmbaar. Même Serigne Ndiaye 2 ba laale nga ak moom, mos nga laale ak Bébé Saloum?
Bébé Saloum non, suma xarit la, mais mosuñu laale. Waaw, mais suma gaañ la nag, waaw.
Yéen ñoom ñaar laale nga ak Serigne Ndiaye, xam nga Bébé Saloum, ñoom ñaar ñu war a bëre, ñoom ñaar noo gisee ñaari mbër?
Combat bu neex la. Bébé du mbër bu ñuy natt, nekkul mbër bu neex a xam. Waaw, lu ñuy wax dollar moom dafa xaw a mel noonu. Tey sax combat bi nga xamante ni tey jii mun na ci nekk favori, da ñëw ñàkk ko facilement dem. Combat bi nga xamante ni moom nekku ci favori, mun na ñëw def ci exploit.
Lu waral loolu la moo tax loolu?
Non, mais loolu Yàlla suñu borom moo koy def si doomu aadama. Xaw ma lan la, xaw ma cadre entraînement la, xaw ma peut-être loolu moom la concerné. Waaw, mais wax dëgg Yàlla mbër bu naqaree natt la quoi. Nit ñi mun na ñëw ba ci jour lamb ji nit ñi jàpp seen gémmiñ. Waaw, Bébé Saloum maa ngi koy siyaar bu baax, waaw.
Ak Serigne Ndiaye tamit, boo amoon looy moytuloo ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum si Serigne Ndiaye, wala loo xamante ni moom ngay moytuloo ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye 2 si Bébé Saloum?
Waaw, Serigne Ndiaye 2 lu munti am mooy ne mu jox ba bu joxul Bébé Saloum cër mun na jàpp gémmiñam. Waaw, bu joxul Bébé Saloum cër mun na jàpp gémmiñam. Waaw, ndax surtout Serigne Ndiaye lool lool lool, surtout ko sax laay wax, ñoom ñaar ay maas la, ñoo maase, surtout Serigne Ndiaye en même temps aussi. Xam nga Serigne Ndiaye dàqul bëre Bébé Saloum.
Serigne Ndiaye dàqul bëre.
Non, dàqul bëre Bébé, mun na ëpp puissant. Te doole du lu ñuy gis. Doole defe naa Modou Lo war na yee ñu bari ci làmb fi mu toll nii, doole du lu ñuy gis quoi. En fait nit mën nga am doole lool lool lool, maanaam mën nañ nekk man ak yow moo ëpp la kattan, nga am dëgër bu nga xamante ni day tenir suma force. Xaw ma na xam nga li may wax am déet. Yow mun nga am maanaam Fer bu nga xamante ni mun na tenir sama force man, waaw.
Résistance bi quoi.
Voilà.
Mais bu ñu jógee foofu tamit, Géejawaay, yaakaar naa ni coono bari na te ñu bëri faral di bëri combat yi mag yi nga xamante ne nii Géejawaay da koy bëri yow da koy bëri te noonu nga xam ñoo nekk si Géejawaay bi ñuy préparé combat bi, ay dañuy dégg si force yooyu ba ñaan Eumeu Sène Junior dañ ko doon ànd, dañ si doon ànd ak Eumeu Sène Junior si contact. Dégg nañu Sa Thiès même préparé Reug Reug doo ngeen contact, même Balla Gaye dégg nañu préparé combat am sax da ngeen ànd yéen ñaa ngeen contact.
Non, Balla Gaye maam moom mosu ñu jàppante contact, musul am. Balla Gaye dama koy waxaat encore une fois.
Kon li gars yi di wax naan sa diggante moom Boy Niang yëpp.
Non, Balla Gaye maag moom mosuñu jàppante contact, musul am. Man maa amoon yéene jàppale ko ci combat am ak Boy Niang, te man maa déplacé wu dem ba si moom. Su ma jàppalewul ci suma combat, loolu du force, du force, mais man maa amoon yéene mu am ndam. Xam nga, man maa amoon yéene mu am ndam, mais Sa Thiès moom suma xarit la, mais su ma ko gisul ci suma combat ak Serigne Ndiaye, bon, du ci média laa koy wax. En tout cas bu ma ko gisee, wax naa ko lu mën a dégg. Xam nga, xamal na ma ne carrément erreur am la, man ak moom nice, amul leneen quoi. Mais xamal naa ko ni carrément daal li nga def rafetul. Xam nga tamit nit ku baax la aussi tamit, xam nga, parce que nit bu baax mooy reconnaître ay erreur am quoi. Waaw, mu xamal na ma carrément erreur la, ñi la demee woon wala ni la demee woon. May ba léegi nag may ma ko ci dara. Waaw, ba léegi nag bu fekkoon ne man ak moom demuñu ba trouver ci terrain d'entente nii sax, du ma ci wax. Parce que du ma nit boobu, du ma nit boo xamante ni nit daf may def lu ma métti tey moo ko suba ci média. Man su fekkoon ne loolu la, maanaam dina bari nit ñu nga xamante ni ñu baax, maanaam ñoom suñu diggante day yàqoo ci média. Mais je suis pas comme ça, Yàlla bindeewu ma noonu. Judduma rek nekk mbër, damaa nekk nit bu ñu yar ci famille bu baax laa bokk. Làmb nattu la ci man, daf maa dab. Ñii dama leen koy wax koroog, ñu naa ma yow da ngaa jub trop quoi, da ngaa jub. Man leen man ni ma yaroo ak ci ma yar, mënu ma nekk nit bu nga xamante ni damay dang. Ba ma nettali leen ko sax, leen dama mës a sàcc juróom-ñaar, sama patron dóor ma seen alal jàmbur moo ko fekkoon fii, yittewoo ma ko. Man judduwuma rek dugg ci làmb quoi, dañ ma yar quoi, nit bu ñu yar la waaw.
Ba nga déplacé woo dem Balla Gaye 2 pour may ko contact combat moom Boy Niang.
Non, pas contact, dem jàpp ci combat bi.
Dem jàpp ci combat ba nga déplacé pour jàpp ci combat bi. Mais loo ko mën a jàppalee moment yi mooy lan? Mooy nga may ko contact, may ko doole.
Du question contact da làmb am na mystique, am na Waaw, lépp am na làmb, loolu lépp am na.
wala nga yóbbu si galaaj si sëriñ. Ah.
Waaw.
Mais mbër kay, yow li nga waroon def mooy kay def futtee ko, may ko doole, mais pas est-ce que tamit ah.
Non, loolu du force.
Waaw.
Nit doo jékki-jékki rek ñëw offensé ci kanam. Bu may ñëw proposer li ma bëgg ba pare, lii laa bëgg, xam nga, soo ma ko permettre ma boole la ak diw, soo ko nangoo ñu def ko, boo ko nanguwul xayrul. Mais ñëw ma woon pour ay contact quoi, dama ñëwoon pour jàppale ko mystiquement, waaw.
Ah, da nga ñëwoon pour jàppale ko li nga xam ne mooy mystiquement.
Mystiquement.
Après moom mu rejeté.
Non, rejeté wul vraiment, ubbil na may portam aussi tamit, xam nga, ñu doxoon ci bu baax a baax waaye.
Mais daal comme lu ñuy wax naan Eumeu Sène Junior ak ay ñoom Balla Gaye dañ doon contact affaire yooyu, am nañu àgg nañ ci sax ni Balla Gaye 2 ak ñoom Serigne Ndiaye ak ñoom Eumeu Sène ñoo doon bokk di contact UNICEF, UNESCO ba.
Non, mais Serigne Ndiaye peut boobu maa moom ñu ci contrat nu ñuy bokkee fu ñuy contacté. Non, xaw ma Serigne Ndiaye ak Balla Gaye mais man ba Balla Gaye musuñu jàppante contact, musul am ci kaw suuf, non.
Mosoo leen préparé combat. Kon daal combat bi li nga ci bëggoon lépp, nga doxoon yëpp, mystique, côté mystique la woon.
Waaw, côté yooyu daal laa doon jàppale sa waay, côté yooyu daal.
Mais la moo tax nga xalaatoon di ñëw jàppale Balla Gaye 2 ci mystique nga ko war a mën a jàppale te jàppale ko ci nga xam ne mooy bëre bëre bi contact.
Yéene woon ko Yéene woon ko ndam rek. Non, bokkuñu écurie bu naa la, contact bi du force. Su ma ko waxoon dama koy def, mais du force.
Mais ñaata nit ñoo fi nekk bokkuñu ni écurie di ko may contact? Mais lu tax nga xalaat automatiquement rek nga tëb bàyyi li nga xamante ne nii mooy bëre bi, contact bi ngay dem ne jubal si mystique bi direct, na ko mystique laa la bëgg a jàppale?
Sa Thiès bi ñuy contact, bi muy bëree ak Reug Reug, dañ maa sentir ci contact, woo ma, ma dem jàppale leen contact. Waaw, nit nag bu la sax sentirul ci contact, mënoo jug dem jàppale ko ci contact.
Mais man, mais réellement la tax moo proposé nga ko mais contact bi? Wala Proposé ko?
Non. Non, en tout cas am na un jour daal woo nañ ma ne ma fii la ñuy contacté, dinañ la woo nga ñëw jàppale ñu, mais déggaatuma leen, waaw.
Mais mosuñu la woo contact à part loolu?
Musul ñu jàppante contact man ak Balla Gaye de, musul am ci kaw suuf.
Mais bëre bi lépp la moo tax nga ne ko mën a jàpp si mystique? Da nga gis Boy Niang, mystique bu nekkoon ci Boy Niang, wala da nga gis ni Balla amul benn?
Yéene la. Non, du question Boy Niang wala di yéene la. Su ma yéene laa demoon fi ma yaakaar man, xam nga, ma ñëw ne ko carrément soo ma ko permettre kat, école 16 bii laa ko fekk, j'espère que téléphone laa ko njëkk a jot, xam nga, école am bii laa ko fekk, atelier laa jóge fi sax dem fa, ne ko carrément soo ma ko permettre ma yóbbu la ci koo xam ne man am naa fa yaakaar, parce que ñaanlu moom Yàlla moo xam ñaan buy nangu, da ngay dem ñaanlu rek. Man fi ma am yaakaar laa ko yóbbu, waaw. Muy sëñ Modou Cissé, maa ngi koy nuyu de passage, borom Mbour, waaw.
Mais après ànd dox ngeen ci ay jéego.
Waaw, dox nañ ci ay jéego, dox nañ ci ay jéego, mais loolu la Yàlla dogaloon, moom warul am ndam jour boobu.
Waru am ndam. Yaakaar naa ne noo gisee li nga xamante ni mooy ëllëgu Géejawaay ci làmb?
Waaw, am na ay boy yu ay champion, ku ci mel ne ay bébé guy gi, xam nga, Ñu ngi fi ay boy yoo xamante ne ay càndum deux boy, ñu ngi fi ay caatu waala ñoo xamante ne ay champion lañ, ay ndaanaan lañ. Xam nga ëllëg mun nañ tee lu bari ci Géejawaay.
Mais ngeen yaakaar naa ne écurie Mor Fadam, yaakaar naa ne combat yi révélation yi mu ngi bari. Ñu gis ni koo xamante ne ni muy Gouye Gui jël fa combat boo xamante ne ni digganteem ak ki nga xam mooy Ada Fass, muy combat boo xam combat.
Waaw, combat bu neex la, parce que mbër moom boo ko xasee jël ak yéen ñaar lamb la. Maanaam ki jël sa avance am na yaakaar bu mu la daanee, c'est comme yow pare. Xam nga man moom li ma koy wax mooy mu entraîné rek, bu entraîné booy bu mënu ko daan. Su xawma nag bu entraîné wul, mais bu entraîné moom wax dëgg Yàlla mënu ko.
Mais yaakaar naa ni di mu ngi ñëw en école mooy wala gëj nga si école ba.
Non, man moom su fan yi maa woon ci écurie bi, xam naa dinaa commencé dès maintenant ndax Bébé Guy gi ba am combat ak Boy Seck.
Waaw. Mais Guy gi mi ngi ñëw si écurie bi.
Guy gi, waaw, guy gi moom ku nga xam ne écurie bi des fois dafay raar. Waaw, des fois dafay raar quoi. Moom buy préparé combat am sax duy ñëw ci écurie ba, moom dañ ñun gars yi ñoo koy fekk ci soit géej la ñuy contacter wala feneen.
Waaw, buy préparé combat du ñu écurie ba quoi, day déplacé wu.
Non, moom de nature noonu la, waaw.
Mais nga ni ko moom comme ni nga ko waxee, écurie Mor Fadam bari ay champion yoo xam ne ñu ngi si biir làmb bari na, mooy loolu. Noo gisee loolu?
Gën a écurie Mor Fadam.
Écurie Mor Fadam, révélation yi fa nekk.
Waaw.
Ak ci nga mën ak coow li nga xamante ni moo nekk coowal Géejawaay, coow li bari na Géejawaay fu mu toll.
Coowal Géejawaay lan la?
Ah, mais parfois ñu gis booy bi fi daanu génn, xam nga, wax yoo xam dérapé, xam nga, wax lu ne. Parfois gis nañ fi ki nga xamante ne nii mooy Mathieu ba mu fi daanu wax coow li bari, gis diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye de nit ñi naan neexawul.
Non, man moom xam nga souvent damay bëgg a wax ci lu nga xamante ni maîtriser moom. Mathieu li ko métti ba mu wax, Yàlla suñu borom xam ne ne man maîtriser wu ma ko. Diggante Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers maîtriser wu ma ko. Xam nga comme que nit ay nit bu ñu àndee ñooy réeroo ñooy àndaat. Am na lu yoo nga xamante ni man du mu si bugg a xuus puisque xaw ma si lu bari, mais lu munti am rek nga xam nga ñu rafetal ko, parce que ñun ñëpp on est des voisins quoi, ay dëkkandoo lañ. Xam nga ñoo bokk géej waaye ñu mënul séddoo quoi, waaw.
Mais keroog yaa ngi fi nga xamante ni fii ay ministre bi ba mu ñëwee fii nga xamante ni mooy centre sauvegarde, dajale mbëri yi nga xamante ni mooy mbëri Géejawaay. Yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ni moom la fa wax. Muy nag mbëri de 100% bi dëggu.
Ah, amical bi quoi.
Ah waaw, na taxawal benn amical 100% mu nekk lu dëggu. Mu joxe fonds 10 millions. Noo gisee kàddu yooyu?
Waaw, ministre ñu ngi koy siyaar de passage, xam nga la Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax ne xam nga loolu tamit lu am solo la. Nga gis ay ndaw yu yëngu ci dara, nga leen créé leen benn amical comme ça man jàppale bi gën a yomb ci man. Xam nga Yàlla na ko Yàlla dogal mu dem ba am, Yàlla na ko Yàlla sottal. Yàlla mun na ko sottal incha Allah.
Mais gars yi initiative bi gis nga ne bu baax.
Ah mais bien sûr, pour jàppale mbëri la nee na ko wax, soo ko defee yéen di ngeen mën a sax jàppale seen bopp ci biir. Bu ma de moom, imagine toi moom su joxee 10 millions, am na ñoo xamante ni dañ joxe leneen, parce que bonne volonté yi jur Géejawaay bari na oui.
Mais mu waxaat ni salle musculation boo xam ne waa mbër Géejawaay ñëpp ay am commande dañ ci entraîné. Ñu bëri nee nañ loolu est-ce que dina mën a dina mën a nekk wala kóolante bi si biir est-ce que dina am?
Waaw, mais su sottee dañuy def ne tey jii waa matricule bi ñooy entraîné tey, matricule bi ñooy entraîné tey, ñi ñooy entraîné ñun, noonu la mën a demee rek. Comme salle musculation, des fois da ngay gis salle musculation presque mbër Géejawaay bari fa la ñuy entraîné. Comme loolu soo amee tey jii dañ naan ñi ñooy entraîné heure bi, ñi ñooy entraîné heure bi, ñi ñooy entraîné heure bi. Waaw.
Mais est-ce que
ci cadre discipline lay doon quoi.
Mais est-ce que après indi ay division, parce que ay am combat, kii am combat, ñu naan daw ñëw naan du damay moytu kii, ñi lay ànd heure bi, même nga même ba la fixé dana catégorie bi, catégorie bi, catégorie bi man ñii catégorie ñi lay àndal entraînement, ñi ne ñi lay àndal entraînement, est-ce que du am après benn li nga xamante ni mooy malentendu?
Waaw, tey jii xam nga loolu du doon problème. Ki nga bëgg a entraîné entraînement dama ànd ak moom, mais ci par team la ñuy boole rek. Par team. Xam nga Eumeu Sène Junior lu mu néew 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 am na ñaari boy ba ñetti boy yu nga xamante ne ànd ak moom entraînement rek la ñu bëgg. Alioune Seye 2 pareil, keneen pareil, keneen pareil, waaw.
Mais noo gisee ñëwaat retour Albourakh ci làmb, donte génn woon ci làmb sax, mais ñëwaat Albourakh ci làmb?
Waaw, mais dafa war, dafa war, dafa war, parce que ñoom dañ leen xam ci làmb quoi. Baye Ndiaye ñu ngi koy nuyu de passage, xam nga, di nuyu grand frère Aziz Ndiaye, xam nga dafa war quoi, di nuyu aussi seen grand frère Masata, xam nga muy nit ku baax moom tamit. Mais dafa war quoi, dafa war, ñoom dañ leen xam ci làmb, dañ leen xam ci soutenir quoi. Te làmb instant bi dafa soxla loolu. Gis nañ sorte yu muy tëgg, sorte yu am solo, su mel ne Eumeu Sène Sa Thiès, combat bu am solo la. Ñu ngi ñaanal Sa Thiès bu baax, Yàlla mooy ko ndam, xam nga noonu la quoi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa lay sant di la gërëm. Waaw, xam nga di sant ñëpp, di leen siyaar, di leen jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu suma soxna, di nuyu suma njaboot bu baax, di nuyu suma waa famille, xam nga, di nuyu suma ay mag yu jigéen bu baax, di leen ñaanal jàmm. Xam nga di nuyu staff bi, ouvrier yëpp maa leen di siyaar, ah ouvrier yëpp maa leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suma staff mystique, ñoom Viekan, Père Thier, Matar Thiam, xam nga, ak Tafa Waalo, ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu baax, di leen si jox seen wàccuwaay, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi.
Xam nga, di nuyu sama soxna bu baax, encore une fois maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu suma njaboot yëpp. Mbaa di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Jaajëfal, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Moom Eumeu Sène Junior bu école de Mor Fadam, dégg nga li nga xamante révélation yi mu fi def, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax si disponibilité. Waaye di sant ñëpp itam comme ni ko defee saa su ne, di gërëm ñëpp comme ni ko defee saa su ne. Waaye danaa leen dañuy wéy chaque jour di bëgg leen te yéen ànd fépp loo xamante actualité làmb la ak fu mu mënti doon nekk, indi la fii si Albourakh Events, ndax yaakaar naa ne Albourakh.
Mën na leen jox avance ngeen indaale de. Waaw, mën na leen jox avance ngeen indaale.
Waaw. Baa ngi lay dégg, xëy na dina yónnee avance.
Waaw, peut-être mun naa mu yónnee avance bi, mais mën na ko indaale de, mën nga ko indaale de.
Baax na, kon avance dina ñëw Eumeu Sène Junior. Kon jaajëfal na ñëpp, ñu joxante beneen dig daje si beneen journée wala beneen jotaayu làmb. Kon jaajëf Ziza.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.